Xawfi min Allahi. Taaru xol ñu ngi koy amee ci ragal Yàlla, ñu ngi koy amee ci ragal Yàlla. Ñun nag dañuy ragalante, mais ragal Yàlla ñu néew a koy def ci ñun. Te am te ñi li muy néew néew, ñi ci ëpp ci ñu néew ña dañoo xamul lu ñuy fekki ëllëg rek, dañoo xamul nu muy demee rek. Parce que gis nga li waroon am bu amoon mooy ñun duñu xool aljanna, ñun duñu ragal safara tax ñuy jëf wala ñuy bàyyi jëf, waaye dañuy jëf parce que Yàllaa ñu ko sant, dañuy bàyyi jëf parce que Yàllaa ñu ko tere. Li war a am daal bu amoon fii la ñuy teg suñu jëf ñun. Man daal duma def lu xaraam li lee parce que Yàllaa ma ko tere, duma jóg mukk ci lu baax lii may def, duma ci dellu ginnaaw mukk parce que Yàllaa ma ko digal. Ñun foofu la ñu war a teg suñu jëf. Mais léegi jaamu Yàlla gi dañ ko commercialiser de trop, dañ ko commercialiser de trop. Boo defee lii am lii, boo waxee lii am lii, dans quelques minutes lii dikkal la. Na yooyu la nit ñi gën a sonn, yooyu la nit ñi gën a sonn. Nit ñi jàpp ñu rek, fatt ñu rek ba kañ? Ñun nañu xam ne dañu am mission bu tax Yàlla bind nu. Xalaqal wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waa loolu boo ko déggee, jaamu Yàlla gi ngay def bul ci dabu aljanna, def ko ngir ki la bind moom la, moo la ko sàkk. Mooy Yàlla gi nga bàyyi bul ci ragal safara, def ko ngir ki la bind moom la, moo la ko sàkk. C'est ça. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Parce que dinaay wax ni nit ku ne war nay góorgóorlu dugg ruq mën a kanam. Waaw, ku ne war na góorgóorlu ba bañ di gëj ci ruq mën a kanam. Boo gëjee ci sa ruq mën a kan day tax nga fàtte sa bopp, te fàtte ba fàtte jeex, fàtte sa bopp ci gën a yées. Réer ba réer jeex, réere sa bopp ci gën a yées. Ñàkk a xam ba ñàkk a xam jeex, ñàkk a xam sa bopp moo ci gën a yées. Moo tax lu mat bàyyi xel la ci ni rek nit day dugg ruq mën a kanam. Waaw, nit nag bu duggee ruq mën a kanam war na samp ay question, parce que man la kan ci sa biir ruq, soo ko waxee réponse ba warul nekk lenn lu dul man la jaam bu xeebu bi nga xam ne maa ñëw kundum néewle lool, te bés dana ñëw may demit néewle lool. Mu dellu ci wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Kon ab jaam nga, jaamu moo tax Yàlla bind la. Réponse bi loolu rek la war a doon. Mais question yi doyul mu yem foofu. Boo posé sa bopp question boobu, réponse bi doon loolu ba pare, war nga poser sa bopp lu tax Yàlla bind ma, te mooy li ya'budun. Yàlla daf ma bind ngir ma jaamu ko, Yàlla bindu ma ngir fo. Am na ñoo xam ne seen temps yépp fo la. Afa xasibtumu annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turjaun. Yàlla ne ah, da ngeen fi nekk rek di njortu ne dama leen bind ngir fo. Déedéet, binduma kenn ngir fo.